TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 120 121, Amadou Barry ci esplanade bi, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue, bergerie Abi Family. Ñu ngi ne taxaw ak un très grand champion, Doudou. Doudou, ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw boo nuyoo téléspectateur Ladoum TV nag, Doudou, nga wax ñu tey seen taxawaay ak seen teewaay fii ci cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ndax boo xoolee sélection bi, Doudou, après di ñu wax tuuti ci sélection bi gannaaw boo nuyoowee.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di nuyu téléspectateur Ladoum TV bu baax a baax, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, macha Allah, sélection bi tey ñi ngi ci foire bi. Waaw, ñi ngi exposé ñaari, ñi ngi jël ñaari box, indi benn mâle bu ñuy wax Sarsara, nekk doom ci Jazaka, en plus indi benn mâle bu ñuy wax Jabel, nekk doom ci Rayane, di sëtu Assane 2.
Macha Allah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo, loolu mooy kàddu yi Doudou. Tey Doudou, ngeen def sélection ñaari box, ñaari mâle ak ay femelles yi nga xamante ni si Doudou, kër ga moom li fa des ak li nga xam ne moo nekk fii, Doudou, ku mën.
Waaw, sélection bi moom mu ngi nii rek, parce que bergerie Abi Family moom dafa nekk bergerie boo xamante ne nii dañuy yor ay xar de qualité. Waaw, dañuy faral di wax daal qualité daal moo gën quantité.
Macha
Waaw, te ñun bergerie Abi Family dañoo liggéey ci qualité bi bu baax a baax. Moo tax suñu sélection moom dañoo gëmm daal di jàpp rek. Waaw, parce que bergerie Abi Family xar yëpp a rafet. Waaw, xar yëpp a rafet bergerie Abi Family.
Tubaar fakkaala, téléspectateur Ladoum TV, bergerie Abi Family dañuy jàpp rek yóbbu dem foire, dañuy jàpp dugal oto ñëw fii ci esplanade Amadou Barry. Kon ngeen xam ne daal bergerie Abi Family ay xaru qualité, ay xar yi nga xamante ni si ay xaru jamono, liggéey bu yàgg la nag, tey doog a ñëw. Nga xam ne kon bergerie bi, oh macha Allah, bu ngeen xoolee sélection bi, sélection bu extraordinaire, ay xar yu rafet. Doudou, ngeen fàttali ñu bergerie fan la nekk pour ku fa bëgg a ñëw, parce que dégg naa for naa ci weewu Ladoum ni li fa nekk la fa des non cu la cu boo xamante ni si 32 boulettes a fa nekk. Doudou, nga fàttali ñu bergerie fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Waaw, bergerie Abi Family mu ngi Petit Mbao, Petit Mbao ci croisement Kër Massar bi, ci tali karo bi. Boo yegsee ba foofu rek, boo wootee ñi dañ la jël si. Waaw, numéro téléphone bi mu ngi 77 571 18 10, beneen bi 77 572 64 04. Merci.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.